Génération dañ koo xeex, dañ koo fuqarti au prix de nos vies. Dañoo koo xeex dem fuqarti ko, kenn mayuñu ko, dañ ñu ko xañoon. Ñi ñu ci waroon jàppale, ñi ñu ko waroon dimbale, ñoo ñu ko xañoon, nëbbu ko, ñu dem di ko fuqarti. Sunu bakkan yi di rot, sunu askan di yàqu, ñuy xuloog suñuy jabar, ñuy tëj ci kaso, suñuy ay famille di tas, ñu ñuy joxoñ baaraamu tuuma, ñuy daw di jaar ci géej gi, ñuy daw di dem Nicaragua, suñuy liggéey di yàqu, suñu réew di tàkk. Dañoo dem fuqarti ko ba tey ñu jël ko jox ko Bassirou Diomaye, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, na ko doxalal. Loolu moo tax ñeneen ñépp may continuer sax di gën a nuyu ak di gën a ñaax jeunes yi, parce que seen temps, seen crédit, seen énergie, yéen a ngi koy jël di partager li nga xamante si nii yenn ci médias yi ñu ngi koy bañ a def. Yéen ngeen jël ko continuer combat bi di ko def. Ça veut dire que ni seen niveau de patriotisme ak seen niveau de conscience, fu ko waay nattu weesu na ko, parce que tey jii nii je ngay ci gis jeunes yoo xamante si nii à longueur de journée dañuy nekk ci partager li nga xam si ni nguur gi mi ngi koy def, dañuy nekk ci di leen ñaax, dañuy nekk ci di leen encourager. Ça veut dire que ni ñun demuñu xeex ba fuqarti nguur gi ci loxo yi Macky Sall ba pare daal di croiser les bras. Même ku demul ci ministère wala demoo ci bureau, yaa ngi toog fi nga toog di jël liggéey bi di ko jàllale pour que yeneen Sénégalais yi gis li nga xamante si nii moom la fi nguur gi nekk di def. Te loolu noonu mooy continuité combat bi. Loolu mooy wane que ni kon ñun lañ li ñu doon xeex dëgg la si ñun. Te loolu mooy wane que ni ñun comprendre nañ que ni combat bi dafa war a continuer. Du woon rek foqati ko ci loxo dëmm yi, mais dafa waroon continuer. Te loolu noonu la jeunes yi nekk di def, ay xale yu ndaw yoo xam se ni am na ay mbiru àdduna yu taxaw seen wet, ay mbiru futilité, ay mbiru TikTok, ay mbiru lu ne mi ngi fi, ñu bàyyi ko fa, ñoom di focus seen mbiru réew. Bu ñu partagé seen mur, xamal ni luy jëmale réew mi kanam la, luy fësal liggéeyu nguur gi la, luy ñaax ñi fi nekk la, luy prévenir ak luy sensibiliser. Loolu jeunes yi dañ ci war a fier seen bopp. Temps boobu ngeen di def ci seen alalu bopp, ci seen connexion wu bopp, seen énergie bopp, di ko def ngir continuer seen combat ci naneen, ci beneen anam, vous devez être fier de vous. Léegi nag loolu nga xamante si ni dañu sacrifié wu pour jot ci loolu nga xamante si ni dañoo joxe daanaka ñun ñëpp sunu ku ci ne la nga mën, la nga am, la nga xalaat, la nga ko def pour ñu jot ci. Duñ ko def ba noppi di bàyyi benn dëmm mu ñëw di ko yàq wala di ko fuqarti, ndax dëmm yi jug nañ, yëlbu nañ, seeni robinet tëj nañ, xam nañ que ni lii ce n'est plus un rêve, c'est une réalité. Léegi nag yëlbu nañ, jug nañ taxaw. Jug nañ taxaw mooy ñi ngi commencé lëkkaloo ñoom seen biir, ñi ngi commencé doolalante seen biir, ñi ngi commencé di annoncante seen biir, di organisante seen biir. Am nañ seeni média, am nañ ay chroniqueurs yu ñu fay, am nañ ay faux activistes, am nañ xaalis, parce que ñi leen ngemb mooy ñi sàcc alalu réew mi. Léegi nag ñun ñi nga xamante si nii ñun ñoo demoon arraché ji suñu liberté, ñun ñoo war a taxaw défendre ñun loolu nga xamoon ñun ñoo dem arraché ko au prix de nos vies. Tey la ñu war a gën a am fulla ak fayda ak ngëm-ngëm ci combat bii ñu doon mëne, parce que dëmm yi waratuñ leen a may tarfatal ay ni ci luy nuroog masla ak négocier. Waxuma la rapport kase, rapport bee gën a ndaw. Rapport bi ñun ñëpp xamoon nañ li xew ci réew mi, maanaam il fallait mu génn ci organe yoo xamante si nii ay organes yu apolitique la pour ñëw officialiser la chose. Mais amul ku doon yeewoo ci réew mi te xamoo woon dëmm yi li ñu nekkoon di muucu deretu askan bi. Ñépp a ko xamoon. Scandale yi amoon si réew mi, enrichissement yi politiciens yi doon def, mafia bi amoon si réew mi nga xam ne ça profité ak quelques blocs bu ndaw, que ça soit nga nekk artiste, que ça soit nga nekk sportif, que ça soit nga nekk influenceur, que ça soit nga nekk sëriñ, que ça soit nga nekk ci bloc boobu. Alal jooju ñu doon jël di leb di ñëw di tuur muy dugg ci ñoom, ñun ñuy continuer di dee askan bi. Ñooñu noonu tey ñoo taxawaat, ñu ngi nekk ku ci nekk yaa ngi nekk di yeewaat ndànk sa réseau. Te li ñu bëgg mooy saboter liggéey bi. Li ñu bëgg mooy jamono ji nga xamante si nii am na ay moment de faiblesse, mooy comme jamono ji ñu toll, parce que moment de faiblesse ça s'explique, mu neex la mu naqari la, ça s'explique, parce que boo ko bëggee omettre ab naafeq nga. Parce que lu am lu ne dañ naan fan la jógee, lan moo ko waral, lan moo ko waral, kan moo ñemee poser question jafe-jafe yi ñuy dund, kan moo ñemee poser question fan la jógee. Suñu xamul woon sax rapport bii ñu tegal, Jafe-jafe yi ñu dugg ñun, plongé wu ci suufa suufa suuf tunnel yi, fan la jógee? Personne n'ose poser cette question parce que ñëpp xam nañ fan la jógee. Léegi nag ñoom seen stratégie mooy ñun ñoo ko def, ñun ñoo plongé réew mi, ñoo ko def exprès. Bi ñu xamee ne dañuy daanu, ñun ñoo def lu gën a yées a yées ci derniers mois yi ak ci dernières années yi, ñun ñoo ko tey. Léegi comme loolu c'est un fait, mi ngi fi, nanu jël lépp na xool naka lañ ko tafe ci ndoddu régime bi fi nekk. Xam nañ ni ñun ñooy coupable yi, xam nañ ni ñun ñooy sàcc yi, xam nañ ni ñun ñoo plongé réew mi ci suufa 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 suuf. Mais nañu def le tout ci période de flottement bi ñuy am ni, nañu def le tout pour créer benn énergie. Loolu moo tax boo leen gisee tey ña nga dem xëcc ci seen i ancien syndicaliste ak ñoo xamante si nii bi Sénégal di dee, ñuy rey xale yi, Sénégal di plongé, ñuy sàcc alal réew mi, ñooñu noppoon complice parce que alal ji mu ngi doon ak si ñoom. Léegi ñu ngi commencé nag ñoom di yeewaat seen cellules yi par ndànk-ndànk. Ne jamono ji nga xam ne def nañ tooxi doona yoo xamante si nii nguur gi mënut a ñëw ci tàng-tàng bi mu résoudre ko, ñun nañu jël nag commencé xam nit ñi ci seen frustration bi ñu war a am, wala ci mer bi ñu war a am, wala ci impatience bi ñu war a am. Nañ jël nag commencé xamb, commencé def ay grève wala commencé woote ay nangam, ndax askan bi nga xamante si nii jox na nopp pour le moment régime bi fi nekk, nañ fexe nag ba tas relation boobu noonu. Mais ñun askan bi ñoo war a xam ne ñooñu di wax, ce sont nos ennemis. Tey bu suñu courant àggee fii, ñoom ñoo ñu yóbbu lu tax suñu courant àgg fii. Tey bu suñu ay denrées alimentaires àggee fii, ñoom ñoo ñu yóbbu lu tax suñu ay denrées alimentaires yegg fii. Tey bu suñu mbay tolloo fii, ñoom ñoo ñu yóbbu lu tax suñu mbay tollu fii. Tey bis bu ñu demee ba suñu réew toll ci tooxi doona yi, ñoom même personne yooyu noonu di wax, muy régime bi fi nekkoon, tey nga gis leen ay Mansour Faye yu mel noonu, dañuy toog di wax jafe-jafe yi, di ko cité. Maanaam ñàkk jom ak yàpp sénégalais yi weesuwul yow mi bokkoon ci régime bi nga xam si ni yow yaa provoqué lu tax ñun ñu mel noonu, tey nga toog di ñu citer les difficultés de ce pays, tout en sachant que ni difficultés yooyu yow yaa ñu ko yóbbee. Mais loolu lan lay tekki? Ñun sénégalais yi, est-ce que dañuy ñàkk fayda bàyyi ñii nga xamante si nii c'est à coup de multi multi milliards la ñu tolloon di muucu suñu askan, organisé wu d'une bande organisée, ay voleurs di sàcc suñu réew, sàcc boo xamante si nii c'est kenn mënu ko nettali kenn? Ce sont ces mêmes personnes yi nga xamante si ñun dañoo ñëw xeex, di joxe suñuy bakkan, di tëdd ci kaso yi, suñuy njaboot di ci tas, ñu xeex loolu bu foqate ko seen loxo, war koo teg si yoon. Te bu ñu waxantee te ñu nekk ay gor, nekk ay nit, ñu ne ok, kon ñii ci 10 mois, 10 mois yi nga xamante si nii moom la ñu yor réew mi, lii lañ fi fekk. Donte lii lañ fi fekk, lii kenn mënu ko expliquer kenn, parvenir nañ stabiliser réew mi. Stabiliser réew mi, c'est-à-dire que ni miracle la, miracle bu ñu seetloo ñoom comment ils ont fait pour ci diggante bu lu mu xat-xat ñu fay fi ay bor, lu mu xat-xat ñu fay fi ay salaire, lu mu xat-xat ñu fexe ba téye la machine. La machine mi ngi fonctionner donte réew mi mi ngi ci ay jafe-jafe. Suñu xamee ci difficulté yi ñu ko jëlee ba mën a yor réew mi, ne serait-ce que benn jour, une semaine wala un mois, dañoo war a génn ñun ñëpp ne leen yéen ndeke da ngeen a xarañ, parce que xarañ kese ak organisation kese ak xam am xam-xam kese moo mën a tax nga yor réew moo xam si ni yaa ngi ko jëlee ci loxo yi, fekk ko ci condition bi nga mën koo téye durant 10 mois yoo xamante si ni amul salaire bu tardé, 10 mois yoo xamante si nii bourse yi lu muy metti metti yaa ngi koy jaayante di ko joxe, même su amee retard 2, 3 jours, yaa ngi am foo yaa ngi am noo koy lijjantee. Ñun bu ñuy mere, kan la ñuy mere? Ñii commencé nga xam ne bi ñuy réew mi di bi ñuy rey réew mi, est-ce que déggoon nga leen bi Macky Sall di sàcc réew mi, bi Macky Sall organisé wu di rey nit ñi? Est-ce que yaa ngi dégg syndicalistes yi nga gis ni ñu commencé génn di wax bi réew mi nekkee ci tooxi doona boobu noonu? Est-ce que yéen a ngi leen doon dégg? Ñépp a ñu abandonné à nous-mêmes, ñépp a doon xaar à ce que le système terrasse le peuple, yeewaat ko ci buum pour que ñi doon neexle continuer du neexle. Ñépp a croisé woon les bras. Seul ay jeunes yu déterminé, gëm seen bopp, seul ay jeunes yu bëgg seen réew, seul ay jeunes yoo xam ne pare woon nañ ab bépp xeetu sacrifice, jeunes yooyu ñoo demoon nekk ci terrain bi di xeex, di ko ñàkkante, di rayante ba jot tey seen liberté. Tey jii nii, est-ce que ñun dañuy ñàkk fayda may benn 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 nit mu am la possibilité de jàkkaarloo woot ak ñun, di am benn kàddu bu muy wax? D'autant plus que ñun ñëpp gis nañ Rapport bi nga xamante si ni Cour des comptes génnee na ko, mu nekk loo xamante si ni baleen ko président Ousmane Sonko dalee wax yàgg na. Tey jii ñu dem ba am ci firnde yuy wane que ne à coup de milliards, centaines de milliards, mille milliards lañ ñu sàcc, organiser wu en bande boo xamante si ni respecté wu ni loi, ni règle, ni procédure. Am seen ay hommes d'affaires yoo xamante si ni aujourd'hui ils ont des milliards yoo xamante si ni ñoom ak hommes d'affaires yooyu ñooy séddoo xaalis bi. Après, pendant ce temps, ñu plongé réew mi ci métit yu kenn mënul wax. Est-ce que tey ñun askan bi dañuy nangu ces mêmes personnes ñu ñëwaat war a fekk métit bi nga xam ne métti na, ñu ne ñun comme métti na, nañ commencé nag ñun xamb, nañ commencé ñun xamb jeunes yi, xamb nit ñi ci métit bi ñu nekk, ci difficulté yi ñuy passé, nañu joué ci loolu noonu pour jéem a xamb askan bi? Est-ce que ñun dañuy nekk ci maanaam logique gu sant Yàlla? Logique gu sant Yàlla mooy déjà bi ñu Yàlla indilee ko mel ne président Ousmane Sonko. Ñun Sénégal xamuñu maanaam valeur, xamuñu dayoowu Ousmane Sonko. Maanaam Ousmane Sonko, ñun xam ñun ñaam li ñu Yàlla defal, ñun dañ koo xamul. Genre nit yooyu nga xamante si nii benn yoon la ñuy ñëw ci siècle wala benn yoon la ñuy ñëw ci millénaire, moom la Yàlla yëkkat na yéen, jox naa leen ko yéen Sénégal. Kooku noonu jaar ak ñun ci bu mu yorulee dara, jaar ak ñun ci bépp xeetu sacrifice, jaar ak ñun ci bépp xeetu détermination, dugg jàkkaarloog tout un système, ànd ak les jeunes. Du alal, du dara lu mu yor lu dul la force de ses convictions. Mu indiwaat ñëpp, gëmloowaat ñëpp, indiwaat jeunes yi, indiwaat sëriñ si, dugalaat ñi wàcc woon politique yëpp, mu indiwaat leen ba ñëpp intéressé wu ci réew mi. Yàlla def ci moom valeur yi nga xam ne yaakaaroon nañ que ni valeurs yi jeex na ci àdduna, yaakaaroon nañ que ni un politicien ne peut pas avoir ces valeurs. Kooku noonu ñëw, muy ci valeurs yi, muy ci jikko yi, muy ci moral bi war a am ci nit ki, muy ci xam-xam bi, muy ci taxawaay bi, muy ci désintéressement, muy ci patriotisme, lépp la boole ci kattanu Yàlla am ko. Yàlla na ko suñu Borom sàmm. Mu ànd ak ñun ci révolution boobu noonu. Jamono boobu noonu, on était face à un système, face à des chanteurs corrompus, face à des lutteurs corrompus, face à une certaine partie des religieux yu bëgg a continuer système bi continuer. Face à tout ça, ñun ñu ànd ak moom, mooy ci moom. Ñu ñuy rey, di ñu xas, di ñu marginaliser, di ñu bëmax ci géej gi ñuy dee, di ñu sànni ñuy jaar ci yoonu Nicaragua bi, di ñu dàq ci suñu ay liggéey. Ku taxaw yaa xam poste boo mënta doon, bëri na nit ñu yàq seen liggéey, dàq leen, xëy affecté leen foo xam ne si ni uniquement parce que dañoo xam que ni fii lañ faroon, wala kii la ñu amoon sympathie, wala kii la ñu mës a publier, wala kii la ñu mës a def statut. Ñu topp ñu d'une dictature boo xam ni kenn mënu ko expliquer kenn. Dañu dàq ñii, ñu leen di boycotté, ñii ñu leen di teg une certaine pression, ñii ñuy tëj seen i presse, ñii ñu leen di pousser vers yu kenn xamul. Ñun ñoo ànd ak kooku noonu xeex loolu noonu, jóge ci zéro di xeex, dugg assemblée, génn nekk ci l'opposition, di def nemmeeku tour, bombe lacrymogène di tàkk, alkaati yi di ñu fitnaal, ñu ñuy topp, service secret yi du ñu fitnaal, fu ñu dem ñu ñuy topp, ñuy ànd ci loolu noonu, di ànd ci loolu noonu ba Yàlla suturaal ñu, ñu fukkati nguur gi ci loxoy Macky Sall. Mais mérite boobu noonu, njàmbaar boobu noonu, patriotisme boobu noonu, est-ce que dañuy bàyyi waat sunu ay oppresseur amaat kàddu ci réew mi? Est-ce que ñun ndimbal gi ñu Yàlla defal tey jii nii, yow nga en tant que Sénégalais nga yeewu ñu ne la président Ousmane Sonko boobu ma lay limal moo nekk aux affaires, moo nekk le premier ministre, et que le président de la République mooy Bassirou Diomaye Faye bi nga xamoon, nga xam ko ci njub, xam ko ci yaru, xam ko ci teggin, xam ko ci patriotisme, mu jaar fi mu war a jaar, xam naka la état di doxe, musul jël suñu benn dërëm malgré position yi ñu amoon, mënoon enrichir wu. Ñoom Yàlla préparé leen boppam ba ñu am ngor, am valeur yi ñuy xaar ci nit nekk ci ñoom. Ñu liggéey foo xam ne projecteur nekku fa, caméra nekku fa, seen morom yépp sàcc nañ enrichir wu. Ñoom Yàlla def ci ñoom ragal Yàlla bi, Yàlla def ci ñoom valeur yi, préparé leen ba tey ñu ne la kooku moo nekk tey au palais, kooku moo war a signer, kooku moo fekk réew mu nekk en ruine. Ci seen xarañteef, ci seen njàmbaar, ci seen patriotisme, ñu fexe ba téye réew moomu noonu durant 10 mois. Su rapport bi génnee, li nga war a posé wu mel nii: comment ils ont fait pour stabiliser réew mi, stabiliser salaire yi, stabiliser, comment ils ont fait? C'est-à-dire yow sa xam-xam foofu la war a nekk.
Naka la ñu def ba mener une campagne agricole? Naka la ñu def ba fay ay dettu agriculteur? Naka la ñu def ba fexe ba semence bi ñu doon joxe, naka lañ def ba mu àgg ci baykat yi, ba ku daan am tuuti ñu fexe ba jox la lu mat? Comment ils ont fait? Les questions que tu dois poser mooy ñii fan lañ jëlee détermination boobu ak xarañteef boobu noonu si 10 mois, si réew moo xam ni bi nga koy jël ci ay loxo nit, yaa ngi ko fekk mu nekk au bas fond. Ñun, c'est-à-dire que ni sa dëgg, li nga xam muy sa dëgg, muy sa logique, muy li xel mën a nangu, nga nekk boroom xel, bul nangu ab saay-saay ñëw di la ci raxal ay mbir yoo xam ni jeexitalu saay-saay bi yow xam nga ko. Te saay-saay bi waxuwuñ ko bakkan, xippil say bët nga xool les faits. Ce sont des criminels financiers. Ce ne sont pas que des criminels financiers, des criminels tout court, parce que ay raykatu nit lañu woon. Jamono bi ñu lay fitnal, di dagg say signal, sa business di yàqu, ñuy dagg say signal, amoo internet, ñu taxaw sa diggu bopp di fay ay nervi, di jënd ay armes. Ñoom xamoon nañ que ni rapport yi lañ doon bañ ñu àgg ci. Xamoon nañ que ni bis bu ñu àggee ci rapport yi, Sénégalais yi day xam. Xamoon na ba noppi sax, mais day gën a xam, day gën a xam ñaawteef gi ñu nekk woon di ko def seen askan. Donc bu la Yàlla mayee dara, c'est à toi nag, yow yaa war a préserver loolu noonu. Gis nga tey xeetu nguur gi ñu am, ñu dem au bout de 10 mois, ñu gis réew mi, ñu gis réforme yi ñu commencé di def, ñu gis justice ni mu commencé di jubbantiku, tëdd njaaxaanaay, ñu gis bépp contrat bu ñu nekk di renégocier, ñu gis suñu pétrole, suñu gaz, ñu gis que ni ñoom ñu ngi commencé di raffiner suñu pétrole yi ñu war fii suñu biir dëkk. Ñu gis projet bi ñu tegal, ñu gis que ni ñu xamee tey politicien wute nag nañ daan xamee politicien, mooy nga nekk ab directeur milliardaire, fonctionnaire milliardaire, di séddale mbër yi. Waaye ñu gis que ni loolu lépp mu ngi dañ. Ñun ñëpp dañu doon toog di ñaan kañ la ñuy am façon nguur bu mel nii, kañ la ñuy am façon njiit yu mel nii. Est-ce que tey loolu Yàlla dinañu ko may ci mbaaxam? Yàlla nag moo xam lu tax mu defal ñu loolu. Man li ma gëm mooy ñun Sénégal am na rôle bu mag a mag a mag bu ñu war a jouer ci àdduna bi. Li tax suñu borom jox ñu mag ñim ñu jox, li tax suñu borom may ñu richesse yi ñu def si suñu sous-sol, li tax suñu borom tëggee ñi num ñu tëggee, am na rôle bu ñu war a jouer ñun ci àdduna, ci nu àdduna war a doxee, muy ci diine, muy ci leneen ak leneen. Jàppe naa que ne li fi jaar lépp processus la woon pour yeeñu, processus la woon parce que il faut mu am lu bon pour nga mën a xam lu baax. Li fi jaar yépp, man jàppe naa que ni processus la woon pour mën a génne les perles rares de cette société. Te perles rares yi ñu gis ñu génn, ñii ñoo war a jël Sénégal yóbbu ko mu àgg au plus haut niveau. Te ñun xam nañ ko, mu ci njub, parce que réew lan moo koy defar? Boo ci génnee njub, boo ci génnee njub, boo fekkee ni teg nga njub, mooy socle, mooy base bi mën a tax ab réew avancé. Parce que suñu waxante dëgg, ñun ñëpp xam nañ que ni lépp luy dirigeant, kan nga fi xam koo xam ne ci salaire am la yemoon? Kan? Salaire bi ñu la fay, bi ñu la jox, jox nañ la nga nekk ci condition bu baax, mën nga liggéey, mënoo plaindre na kenn joxuma condition baax, teg nañ la ci condition yu baax, jox nañ la salaire boo xamante si ni au-dessus de la mêlée, yow mën nga dund convenablement. Li ñu la wax rek mooy doxalal ñu, parce que sa liggéey boobu bu doxee, ñun dootuñu gis sa salaire. Liggéey bu doxee day dox ci askan bi. Ñu teg la ci condition yi ñu la waroon teg. Ñun ñëpp xamoon nañ que ni sur 100, 95 yamuñu woon seen salaire. Surfacturation, ay marché yu ñu joxante seen biir, ay marché bidon, ay marché fictif. Ñun ñëpp xamoon nañ que ni réew mi noonu la doon demee. Képp kuñ ci doon fay 2 millions, yow fin du mois tu te retrouvais avec 30 millions, parce que lépp même circuit bi la doon doon. Ñi la war a vérifier, ñi la war a ñooñu ñëpp da ngeen amoon seen circuit boo xamante si ni da ngeen doon surfacturer, muy dalaat ci ndodd askan bi. Waa tey bu ñu Yàlla musalee ci genre njiit yu mel noonu, est-ce que ñun dañoo war a amaat, dañoo war a, parce que am na lu ñu Yàlla bëggal ñun Sénégal. Parce que man sama dëgg laa lay wax, barke Alxuraanul Karim, mënuma toog, dama toog yàgg ma sant Yàlla, parce que su ma xalaatee bu ñu jëlaatoon réew mi jox ko Macky Sall ak ku mel ne Macky Sall, njabootu Macky Sall wala système bi, ñun fan lañ jëm? Benn pas de plus, benn pas de plus bu ñu ko tegoon, ñun fan lañ jëm?
Yeewoon nañ ñu, defoon nañu ay jaam ba noppi, defoon nañu ay nit yoo xam ne seen réew ay jaam ngeen, dootu leen wax, justice amatul, police mi ngi seen kaw. Ñun buñ continué woon, Moussa Fall day gën a continuer am doole ci réew mi. Ki nekk police centrale te ñu dàq ko léegi, yóbbu ko affaire kii bi, kii drogue bi, day gën a am doole ci kaw suñ kaw ñun Sénégal. Abdou Karim Diop procureur day gën a am doole ñun suñ kaw. Bu fekkoon Macky Sall daa continué woon toog wala ñoom seen système bi, même nit yooyu noonu dañuy gën a am doole suñu kaw. Bu boobaa, bu ñu tëjee bi activiste, tëj bi politicien, kan mooy waxati? Kuy wax looy wax? Parce que jamono boobu ñu ëpp ci nit, yenn nit diine yi rangé wu nañ, ñu ëpp ci mbër yi def nañ conférence de presse ne ñii lañ àndal, ñii lañ faral, ñii ñooy doxal suñu làmb, ñun ñii lañ faral. Ñu ëpp ci waykat yi bindal nañ leen sax ay way, ñeneen ñi génn di menacer askan bi. Waaye ñun buñ ñu yeewaatoon ci système boobu, kan mooy génnati wax? Éliminer nañ Ousmane Sonko, éliminer nañ les activistes, éliminer nañ les, parce que bu ñu Yàlla dimbaliwul woon ba tàqale ñoo ak Macky Sall, kan mooy génnati di wax? Te lii rapport bi génnee, lii moo naroon continuer. Leb gii ñu doon leb, di surfacturer ay mbir, di créer yenn circuit yoo xam ni du jaar ci circuit yu ñu mën a tracer, lii moo naroon continuer. Mais ñun, est-ce que waruñoo nekk ci sant Yàlla foo ñu fekk? Ci sant Yàlla lañu war a dëkk di ci sax, ginnaaw bi ñu tàqalee ci loxo Macky Sall, le tueur, le dictateur. Macky Sall bi nga xam ne moo yées, le premier ennemi de l'Afrique, le premier ennemi des Sénégalais mooy Macky Sall. Moo yées ci àdduna bi. Képp ku mosoon taxaw di ko defal compliment, képp ku mosoon taxaw di ko tagg wala dara, tey bu ñu la génnalee rapport Macky Sall bi, génnal la ni Macky Sall yore woon réewu Sénégal, ay nitu Macky Sall ni ñu doon manqué deretu Sénégal. Pendant ce temps ñu ne la dialyse bi chaque jour dañuy fayloo, chaque mercredi wala chaque jeudi wala chaque semaine da ngaa war a fay nangam pour mën a dem defi dialyse. Suñ la waxee que ne jamono jooju lii rapport bi génnee loolu lañ doon def Sénégal, yow lan ngay wax? Kon yow mi doon tagg Macky Sall wala yow mi doon jàppale Macky Sall, soo xoolee sa bopp ci seet wala nga xool àq boobu nga amee sa askan, parce que le pire dictateur nga nekkoon di jàppale, le pire dictateur, le parrain de tout ce qui se faisait, lépp lu ñu def, li rapport bi génnee ak li nga xamante si ni après ñëw, celui qui était le parrain de tout ça, c'était Macky Sall. Donc képp ku doon jàppale Macky Sall, war nga am benn àq boo xam ne amel nga ko Sénégalais yi. Mais ñun bu Yàlla dimbaliwul woon kon 2024 ñu nangu suñu réew, mais ñun fan lañ jëm ak Macky Sall? Kon ban juge? Parce que fii lañ lépp fekk moom circuit bi mu tegoon côté yi, procureur am autosaisiru, ñu dem police centrale, ñooñu jël la, chargé sa dossier, fenal la, ñu jaar section de recherche, c'est la même chose, ñu jàpp la yóbbu. Soo demee, xam nga procureur ba nga fay fekk, xam nga façon juge d'instruction ba fa nga fay fekk. Waaye ñun bu ñu continué woon ci lii, kan mooy nangoo toogat Sénégal? Kan mooy nangoo génneti son? Kan mooy nangoo génneti album di dal ci kaw système bi? Kan mooy nekk activiste bi gën a di wax bu boobaa? Su Macky Sall continué woon, ñun Yàlla daf ñoo dimbali, Yàlla daf ñoo bëgg a dimbali. Li tax ñu dem ba tànk bi ñu waree teg suñu pas ci gaz bi, teg ko ci pétrole bi, Yàlla indi jële fi nag ce système là vieux de 70 ans, Yàlla jële ko fi, doo koy teg ay nit yoo xam ni su suñu biir la ñu màggee, si suñuy école la ñu jàngee, musuñu prêter allégeance aux puissances étrangères, musuñu bokk ci benn lobby, musuñoo nekk franc-maçon, bokkuñ ci benn circuit, dañoo jàng, am diine, am ay valeur. Yàlla génneel ñu xeet boobu nag, nañu ñii ñoo war a gérer léegi contrat yi jëm seen pétrole, contrat yi jëm seen gaz, contrat yi jëm seen or, contrat yi. Ñun am na message bu ñu Yàlla envoyé boo xam ne ñun Sénégalais ñoo war a comprendre lan la Yàlla namm si ñun. Parce que ñoom Macky Sall, ku leen waxoon lii du continuer, duñ ko gëm. Lancé woon nañ bépp lépp loo xam ne lancé lu ñu waroon lancé la pour ne continuer boobu ci askan bi, lancé woon nañ ko. Donc xalaatoon nañ que ni seen horizon 2050, 2035 boobu noonu war a continuer, nooteel bi war a continuer, mbuumu njaam gi war a continuer. Ñoom jàppe woon nañ que ni loolu day continuer. Te ñun kase liñ doon def, ñun ñi ngi woon ci biir raykatu nit yi sans le savoir, on n'était pas armé. Sama genre dañ doon génn wax bay bëgg a dee, génn. Bu ñu génnee, ànduma ak sax garde du corps, mënoon nañu maa rey à tout moment. Li ñu préserver ba ñu agsi fii, du ñun, du suñuy njàmbaar. Yàlla moo am lu mu namm ci Sénégal ak ci ñun peuple Sénégal, suñu réew. Yàlla moo sàmm le président Ousmane Sonko. Nekkul ne cinq garde du corps yooyu mu doon àndal, ñoom ñoo ko mënoon a muccal, ay jàmbaar la ñu noonu. Mais boo seetloo ñi ñu amaloon affaire, seen degré de dangerosité, da ngay xam que ne ñun Yàlla moo ni woon ñii, donte dina am bakkan yu rot, mais dina ci am ñeneen yoo xam ne dinaa sauver seen bakkan pour que ñu mën a Gérer le Sénégal de 2024 bi nga xam ne ci la war a exploiter son pétrole, exploiter son gaz et nangam sangam. Donc ñun, ce peuple là, gis nga, bu ñu naïfee commencé naan dañuy déglu ay syndicalistes, des gens yoo xam ne ñoom ñëpp même système bi la. Les gens yi rawale xaalis te xam ka ne ñoom ñëpp prison la ñuy mujjee ji, ils sont en train de jël seen xaalis di ko dugal maintenant fépp foo xalaat, muy ci presse bi, muy ci yenn chroniqueurs yi, muy ci yenn activistes yi, muy ci yenn syndicalistes yi. Seen xaalis bi ñu sàcc te xam ka ni tôt ou tard Sénégal da koy nangu, xaalis bi ñu sàcc te xam ne ñoom ñëpp d'ici quelques mois, quelques semaines, dañ leen commencé woot leen enquête. Ñoom ñëpp, ils sont commencé de dépenser lu ñu mën pour créer benn mouvement, benn énergie ci réew mi. Il faut qu'on soit vigilant. Il faut que ñu xam ne lañ doon xeex ba mu jaral ñu ñu jàkkaarloog ay nit armé, te buñ ñu tiiree tey ban xam ne diw dee na, loolu du wàññi suñu fit. Suba dañuy génnaat. Arme boobu ñu amoon, fit boobu ñu amoon, tey dañ ko war a multiplier par milliard pour préserver liberté bi nga xam ne dañoo xeex ba fuqarti ko.